Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.
الغريب الغافر ذنب المجيب لكل تائب منيب بوجل وندم. حمدا لربنا الغريب الغافر ذنب المجيب لكل تائب منيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa, sa Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem xalifa yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi. Di ko ñaanal itam xalifab Cheikh Ibrahima Dior Amar, sa Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, Sëñ Bay. Di ko ñaanal xalifab Alxaaji Sëriñ May Amar, saa Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziyaare itam ki nga xamante ni moom mooy Sëriñ Caat Amar, di xalifab Sëriñ Maam Gumba Amar, mi nga xamante ni tey jii bu ñu dajee ci barab bi, moom mooy ki nga xamante ni moom moo ñu fi dagale, muy Sëriñ Maam Gumba Amar mi nga xam ne tey jii moom la ñuy fàttaliku. Mu nekkoon jëmm joo xamante ni jëmm ju tedd la, jëmm ju sell la. Kon ñu ngi fii ci ñaan gi nga xamante ni moom la ñu baaxoo di ko defal at mu jot, te Sëriñ Caat Amar mi nga xamante ni moom mooy ay xalifaam ren, mu daal di koy yaatal, macha Allah, muy mbir mu am solo nga xam ne askan wi yëpp dëgg nañ ci jëf jooju, ndax sëñ Maam Gumba Amar dafa nekkoon nit ku nga xamante ni nit ku jàmbaare la, nit ku nga xamante ni itam boroom xam-xam la woon, koo xamante ni waajuram Alxaaji Sëriñ May Amar la donn, donn ko ci anam bu rafet a rafet, nga xam ni baayam da ko waajal moom sëñ Maam Gumba, yóbbu ko jàngal ko mbooleem fànni xam-xam yépp, joxoon ko waajuram bu ñuy wax Sëriñ Basiiru Njaar Ndey Amar, moom la ko baayam joxoon, mu bokk ak baayam ndey ak baay, mi nga xamante ni itam mook sëñ May Amar ñoo bokkoon ndey ak baay, bokk lépp. Moo yar sëñ Maam Gumba, def ci moom xam-xam, jàngal ko alxuraan. Sëñ Maam Gumba it wéyeloon am njàngam ci barab yu bari, ndax nekkoon na fi Ndar di fa jàng xam-xam. Ginnaaw bi it sëñ Maam Gumba jógee na foofu, daal di dem Ndakaaru itam di fa jàng xam-xam, ndax ñoom ndaka jekk xam nañ ni naaru Ndar maa ngi koy moom ba ñëpp di tëgg, tëggkat yi tëgg, fecckat yi di fecc, ñoom alxuraan moom ma sa nekk seen fàgguteef, ndax dañ koo donn, ñu ngi ko donnoo ci maam ya, sunu maam yi fi njëkk a ñëw, ba ko dalee ci Mouhamadou Lamine, doomam ju ñuy wax Sëriñ Gumba Ngóone, bi muy sanc gàdd Yàlla alxuraan la ko sancee, ndax day jàng kaamil bi jógee jéemul ba kaamil bu jeex, mu daal di sanc gàdd Yàlla. Boo xoolee itam maamam bu ñuy wax Sëriñ Paate Tagat, alxuraan moo ko jëlee woon gàdd indi ko Njaarnde, ndax dafa ñëw ngir fu mën a yare ay dongaam, daal di fay mën a sàmm diineem. Ci la sancee dëkk bu ñuy wax Jaarulaahi, muy dëkkaale ak Yàlla. Loolu yëpp day firndeel rek ni sëñ Maam Gumba Amar ñii nuy waxtaane, nga xamante ni jëmm la joo xamante ni xam-xamam ci laa doon wax léegi, dama jàll ba ca maam yi rek, ndax mënoo koo tudd te tuddoo ay maamam, muy Cheikh Ibrahima Dior mi nga xamante ni Serigne Touba da koo defar, ñooñu ñooy ay maamam. Te it sëñ Ibra Dior laata muy ñëw ci sëñ bi, ñëpp xamoon nañ ab dayoom digganteem ak boroomam. Demoon na ba yegg ci sax wut tariixa boppam. Sëñ Ousmane Gueye xasaayit ca Thiès nettali na ma bi muy faatu yàggut, 100 at amoon na ko. Nee na sëñ Ibra Dior ci boppam moo ko nettali ni Cheikh Ahmad naa Tidiane Sarif jël na loxoom teg ko ci mbaggam ni ko noonu Ahmad naa Tidiane Sarif gërëm nanu la. Nee na ci la Cheikh Ibra Dior daal defee xalwatu ngir sos yoonu boppam. Ci la gisee nag ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmad na, ci la gisee Serigne Touba, mu nee na mu nekk géej goo xam ni da koy xuus mënu koo jeexal. Ci la daal di demee nag, daal di jaayanteeg Serigne Touba, xam ni ngërëm la mu doon sàkku ci Cheikh Ahmad na Tidiane Sarif am na ko. Te it bi mu juddoo ci keppaaru baayam, werdu xaadar la fekkoon baayam yor ko, sëñ Gumba Binta Amar di ko jëfandikoo. Sëñ Gumba Binta léegi nag ci la daal di jaar na ci xaadir ya, jaar ci tijaan yi, daal di ciy am ngërëm yam ca war a am yépp, doog a ñëw nag jaayante ak Cheikhul Khadim. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Dior Amar, ni woon borom xam-xam bu mag ci biir réew mi, daan jëflante ak mboolem borom xam-xam yi, daan na jëflante ak Baye Ablaye Niass wala réem la woon, daan na jëflante ci Cheikh Sadi bu jëflante na ak moom ci baatin.
Ndax ne bi muy waajal làqu woon na sëñ maam sëñ May ba mu ñëw, mu ni ko sëriñ ki fi bàyyi ko léegi Cheikh Sadibou la. Kon kooku nit la koo xamante ni nitu wilaaya la. Sëñ May Amarit kadalika ku ne xam na ko. Kon bu ñuy waxtaanee sëñ Maam Gumba, waxtaane way juróom yu baax yooyu, dañu xam ne moom baax rek moom moo war a ne ci moom, ak baax rek moom la ñuy mas di gisit ci moom. Ndax bi nga xam ne wuut na bàyyi 1990 ba ni mu làqoo, nga xam ne def na 30 at ci xilaafa gi, ak aw yiw rek la fi def. Kuy defar ak mbokk la, kuy rafetal ak mbokk la. Ndax boo xoolee sax ci biiru njabootam, da nga xam ni sëñ Maam Gumba Amar nit la ku nga xamante ni lu baax rek moo ko ñor, lu baax rek moo ko ñor. Ndax tuddee na ay doomu baayam ay doom yoo xamante ni ku mel ni sëñ Misbaax tuddee na ko doom, tuddee na itam sëriñ Moustapha Amar moom sëñ Ibnu tuddee na ko doom, sëñ Ibnu ci boppam tuddee na ko doom te bàyyi la ci moom, tuddee itam sëriñ Aliyu doom. Kon kooku dafay nekk nit ku nga xamante ni référence la ci askan wi mu bokk, muy askanu Darmanko. Sëñ Maam Gumba référence la, royukaay la. Moo tax di ko waxtaanee dafay am solo. Te it ku nangoo woon a liggéey la, te liggéey ñëpp xam nañ ko ci diine lislaam. Ku nangoo woon a liggéey la, ndax daara ya nga xamante ni way juram ba bàyyi woon na ko fa, muy alxaaji sëriñ May Amar, da caa taxawaay, da caa taxaw taxawaay yu am solo, muy naba gee nga xamante ni tey jii boo fa demee fekk fa juma, nañ xam ni loolu liggéey bi sëñ Maam Gumba la, ndax moo ko fondement liggéey ko ba mu raase. Sëñ Maam Amar itam, Yàlla na Yàlla mottali liggéeyam fa wala liggéey yëpp, moom it mooy wéyal liggéey ba jamono yi rek def nañ fa ay kulaas. Kon loolu dafa am solo, ndax ku taxawal juma, li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: man bana masjidan bana allahu misluhu fil jannati. Képp koo xamante ni maanaam tabax nga këru, tabax nga jàkka, sama borom dana la tabaxal am néeg itam ca aljanna. Kon sëñ Maam Gumba dafa nekkoon nit ku nga xamante ni nitu diine la, référence la pour askan wi yëpp. Loolu day wane rek li ma waxoon ni léegi, daal di wax ni moom ku nangoo woon a liggéey la, te jaamu Yàlla itam dafa war a ànd ak liggéey, ndax nit ki dafa war a jëfal addunaam ba mel ni dootu fi bàyyi ko, waaye it dafa war a jëfal alaaxiraam ba mel ni suba suba la fi bàyyi ko. Sëñ Maam Gumba ci loolu rek la nekkoon, jiite nit ñi ci lislaam. Boo xoolee imaam ne yoroon na, nekkoon na xalifa sëñ May Amar, ak loolu ni mu diisee, yilif ay junni junni nit te taxul mu feeñ ci jëmmam, ku woyof la woon. Sëñ Maam Gumba nit ku mënoon a jaxasoo ak ñëpp la, ku rafet de digganteem ak ay dëkkandoom la woon itam. Kon sëñ Xaadim, lii nga def ni lu am solo la. Ñu ngi ñaanal télé bi nga xamante ni moom mooy Ansar, sa borom yóbbu ko foo xamante ni dana kawe njort ñëpp. Ñu ngi koy ñaan ci barkeb Darmanko yi yëpp. Sëñ Maam Gumba nag mënees na cee wax lu baree baree bari, waaye dañ ñëwoon dañ ciy barkeelu rek, ndax moom jëmm la joo xamante ni ku kawe ci ñun la. Man moom ku ma masaan a gis xam ne sëñ Maam Gumba nit la ku nga xamante ni ku kawe woon, ku sori woon ci man la daal, ku amoon cofeel laa ci moom. Toog na ci xalifab sëñ Ibrahima Dior, macha Allah, lépp rafet. Mu toog toogaayu sëriñ May Amar lépp rafet. Ñu ngi koy ñaanal sa borom yokk ay xéewalam te taas ñu ci barkeem bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb xaadimal Mustafa. Jërëjëf waa Ansar TV.
وعاصما عند الملام ثاني وابن الأملام وفمها من الأولى.
Ansar TV, gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements.